Asalaamaaleykum waa YouTube, ñoo leen di siyaar yi ñu saxoo di seen site bi di Xamle Asrar TV. Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen wax di indilaat benn xaatim bu garaaw lool, bu doy waar lool, bari njëriñ lool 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 lool, macha Allah. Di wax ne bii maam day dox ci nit moo xamante ni daa am na lu muy def te bëgg sa réussir, maanaam bëgg saa am lu yëkkati ko daal, muy maam day musique te bëgg nit ñi xam ko daal, sopp ko lool, wala muy def ay vidéo bëgg maam nit ñëpp maam xam ko daal, lu muy def rek loo xamante ni maam bëgg nit ñi xam ko rek, incha Allahu rabbi na jël xaatim bi bind ko comme ni mu ko bindee nii, incha Allahu rabbi mu def ci parfum bu neex, waaw, mu sangoo ko 7 fan wala mu sangoo ko 3 fan rek, incha Allah. Après mu weer la maxa jaxadin googu baat boobu, incha Allahu rabbi, ak lépp loo xamante ni maam nit a nga koy def te bëgg caa réussir, soo defee xaatim bi, incha Allah rabbi dégg nga ko am. Ngeen abonné nag, jërë ngeen jëf, ngeen baal àq nag.